Ada Fass daal.
Tey ma yëngu tey maa possédé.
Mais Ada Fass, lan mooy problème am? Bon, je sais pas fan la affaire yi mujj, parce que tey normalement la war lañ ko waroon a déférer moom aussi ci benn problème boo xamante ne bi problème mu xeex la fële ci benn boîte ca Mbay Ja, ca Mbay Ja. Normalement rap lutteur sax warut a dem Mbay Ja.
Man daal li may wax mooy.
Waaw.
Tyson. Lenn ko may li mu am. Garde image am.
Dëgg la.
Kenn déggu ko fenn, kenn daanu ko gis fenn. Ba tey jii gis naa ko bu yàggul dara muy def publicité ci télé bi. Te depuis quand la bàyyi làmb? Modou Lo mii lenn képp ko may kii muy garde image am. Sadio Mané moo ko may. Ku gardewul sa image, sa image tasaaroo rek te sa tasaaroo dama ne marchandise u bët warta late. Loolu daal laa am lu ma ciy wax. Marchandise u bët warta late.
Ok, allez-y.
Non, une mauvaise image pour la lutte sénégalaise vraiment. La fa xew ba tey ñuy wax waxu procès am vraiment. Di wax rek ne tamit dans l'ensemble ñuy wax mbëri ñu bañ a nangu li leen wax, ndax daan am promoteur bu daan wax naan làmb yëfu daf la ko wér génn ci, mais nan bañ loolu ndax ku nekk tekkee na ci. Ku nekk te Mouhamed Ndao Tyson, gis nga bi mu ñëwee, idée bi mu njëkk a indi, da nga daan bëre nit am sponsor liggéeyante ko ba mu ne kooj boobu xamoo 1 million, bu nee la 2 millions da nga naan lii lan la. Tyson moo fi ñëw wane leen ñu ngi leen di nax, kon keneen mën na fee ñëw indi fi leen lu xeex. Bu nu xeex, bu nu xuloo, li leen étiqueté nan ko bañ. Mooy mbër dof la, mbër yëgul dara, déedéet.
Ada Fass sax ay xeexam ak ay tëjam moo bëgg a bëri. Waaw, te moom Vraiment.
Dafay bëgg a bëri moom, wax dëgg Yàlla.
Ah mais mu nekk lu doy waar loo xam ne tamit on regrette.
Te dafa am talent.
Te dafa am talent, mën a bëre.
Dafa am talent, champion la, mën a bëri.
Li problème bi.
Mu gën a xool ci loolu ah.
Ñu lay dégg ci ay tolof tolof rek.
Na bàyyi milieu bi milieu.
Ah mais c'est ça nag, c'est ça nag. Luy fa lay xewee.
Mbër mënoo nekk mbër en même temps nekk nitu milieu.
Li ma
Te Aziz
moom boo ko tàmbee di jaar Samsala.
Te Aziz Diop Fall. Aziz Diop Fall ne oustaz milieu, oustaz nekk oustaz milieu kay.
am Communicateur dafa yàgg ci làmb, nee na ma mbër da ngay ñàkk sa bopp tey añ ci bool bi. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ma da ngay ñàkk sa bopp tey añ ci bool bi, beru sax jigu ko. Ba daan da ngay dem boîte, mbër añal ci bool bi, ñàkk sa bopp di añandoo ñëpp.
Yéen ñi gulu gulu yee koy indi de.
Ah, gulu gulu waaye.
Moom Ada Fass moom ku war a xoolaat boppam la.
Wallaahi.
Ndax écurie Fass tey bu fa ne xoolee ki fa nekkoon muy Moustapha Gueye, marqué na fa empreinte am, def na fa lu ne, te kenn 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 musul dégg Moustapha Gueye su lu ñàkk fayda. Gris mi ñëw la même chose. Kon yow doo nekk foo xam ne ba ñu jël fenn teg la fa nga bëgg a chaque jour Ada Fass bu tayee ñu ne lii, bu gannaaw subaa te ay wax yu ñaaw rek lañ lay waxal. Man fu muy mënta dem ak fu muy mënta dem, mbër daal yaakaar naa ne dangaa war a mën a xool sa comportement ak looy def. Te dañ koy ñaanal nag ci xat-xat yooyu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla suñu borom jëlee, waaye bu génnee ci lii na xoolaat comportement am, xool fu mu war a teg tànkam bu baax a baax. Dëgg Yàlla yii moom ñiy dégg ci moom à chaque fois doy na waar.
Ok.
Waaw, gàmmu gi tamit desaat na beneen riir de.
Waaw, riiru Ahmed Khalifa Niass.
Waaw, maye jabar yeeg tas yi.
Waaw, boobu de on en avait parlé keroog sax. Mais fekk fi woon Ngone.
Non, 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 non.
Ahmed Khalifa Niass ak ki nga xamante ne mooy Ngone, yow en tout cas yaa demoon ci gàmmu gi.
Mais am na beneen bu génnaat de. Boobu jël nga ko.
Non, ci gàmmu.
Gàmmu.
Non, affaire yi gars yi daget la ñuy seetaan ah. Mais daget bi saa bu ñëw kay du dóor la nga daanu.
Mooy bi Ahmed Khalifa Niass.
Non, dafa am bu mu génnewaat yow keroog.
Fonde bi la wala?
Non, pas fonde bi.
Ban la?
Ah, daf ne awra lu ñu war di sex la.
Ah, ci gàmmu gi la ko waxee.
Waaw, awra lu ñu war a sex la ndax kilifa gu nekk.
Ay jal-jal.
Kilifa gu nekk jóge na ci. Seydina Mouhamed sax jóge na ci.
Bokk sax ci kilifa yu mag.
Oh, oh,
Ah oui, non, on ne fait que non.
Ci gàmmu gi la waxee.
Dañoo bëgg a xam.
Non, oh.
Dañoo bëgg a xam. Non.
Loolu moom jarul.
Waaw, dégg nga laaj naan yow jarul wax. Waaw, yow.
Non, xam nga
Dafa am loo
Non, dafa am loo non, non.
Dee bu rusul tàggee du rus.
Non, xam nga li ne non, xam nga dafa wax ne wax na lii, wax na lii. Mais dafa am loo xamante ni wax ko ci yeneen fekk na foofu laay waxee.
Mais dafa nangu de, yonent bi nangu na, yonent bi nangu na koy métti lu waxaat jaaraat foofu.
Awra moo bëri baare bi ma tuddee plateau bi.
Ba pare awra wax ci loo xam ne jigéen du koy am te góor du ko am. Wax ci mag ñu baax ñi, kilifa yi Naan dañ doon Waaye ay ustaas waxu maccu rek nampulu rek la ñuy wax.
Day kaas. Dafay kaas. Nee na kilifa
Ok, léegi xaaral, dañu tudd awra, plateau bi yëngu, donc ku nekk.
Baaba yaa gën a garaaw ne ak ñu tudd awra.
Alaaji Mbay xam nga naan dañoo tudd awra. Yow di ko wax Bamba dañoo tudd awra ah awra.
Léegi
Ay papa Seex yi.
Léegi on se calme.
Waaye seex yi moom.
Darman ko wax ñu.
Si nàmpulu.
Darman ko wax ñu li waa ji wax ci awra, bu ko defee ñu décortiquer ko.
Waaw, di nuyu Di nuyu Waaw, di nuyu bu baax Alaaji Mbay borom seex yi.
Waaw. Seen Alaaji Mbay.
Moom dañoo tudd awra. plateau bi
Waaw, moom ñu tudd awra bon bon.
Réglal.
On est obligé. Lan la amee?
Non, biñ ko tuddee dama ne carrément non, arrête.
Non, Alaaji Mbay nag, gis nga Alaaji Mbay am njàngale.
Man Bamba lu mu nekk plateau bi nga waxu.
Mais Alaaji Mbay Non, avant tout dafa expliquer ci loolu, mais Alaaji Mbay tamit di ko wax ne ko tamit Yàlla tamit moo bëgg tamit lu leer.
Dirigé sa plateau.
Voilà, allez-y.
Waaw, léegi non, dafa wax ne awra dafa kaas ne am na genn waaraatekat gu ñëw ne kenn du ko seex, mais dañ koo war di seex. Ndax kilifa gu baax gu nekk fa nga jóge, lu fan la teg ne duñ ko seex. Daal di waaw, comprendre nga.
Ndeysaan.
Alaaj Mbay, bàyyi yemale bi may yemale ba Bamba jëlaatal.
Barki Yàlla, Bamba daa war a wax ci Alaaji Mbay.
Ndeysaan, mais Ahmed Khalifa, loolu ci gàmm gi la ko wax quoi.
Ah non, mais lii kenn xamul la.
Mais gàmm noo ci toogee, en plus ci gàmm gi la waxee ndax taat bu rëy mu ngi am ba tey.
Waaw kay.
Waaw.
Merci na jëm.
Jaay fonde ak duusi géej, xam nga duusi géej? Non, dañuy waxtaan rek, moom mi ko wax sax bëgg nañu waxtaanee waat ko. Duusi géej mooy ni taat di def nii quoi.
Moom loolu la wax.
Xam waaw, nee na du mel ni duusi géej, xam nga duusi géej olof la nag.
Duma la ci te doo ci.
Waaw.
Ah.
Waaw, ah yow Bamba mii li mu taatu bari na.
Bamba yow foo
Mais Ahmed wax lii ci gàmm Waaw.
Xam nga duusi géej vague ni muy def. Waaw, mooy duusi géej.
Mu ne loolu la.
Olof la quoi, waaw, nee na waaw.
Mu ne da koo gëj a gis. Ndax mu ngi am ba tey.
Duusi géej waaw, ndax mu ngi amati ba tey. Gars yi sax ñu ngi lay ree naa xanaa bi nga lilaay ndax xanaa daa génnul ci mbedd mi.
Xottu yu fort.
Xanaa génnul kay.
Yàllaa ko moom.
Tapet bi ci plateau bi.
Waxu kilifa la ndax loolu waxu gàmmu la.
Allez-y, Ngoné. Mais yooyu yëpp En fait yooyu yëpp c'est vrai, bon, moom tàmm nañ ko ci wax yu rëy yooyu, mais bi ci metti patriote yi wala bi leen ci metti un peu mooy le fait que mu dem ba naan ay Adji Sarr nañ ko may Ousmane Sonko, bu boobaa bu ko waree marché dina dagan ak yooyu boobu moom loolu moom voilà quoi.
Waaw, loolu moom mu wax noonu ci patriote yi naan dañu may diw ak doo te toujours man li may jàngat mooy seen wax mooy Jomaay neex na ma waaye Ousmane Sonko may dérange. C'est Ousmane Sonko qui dérange, mooy force tranquille bi, mooy phénomène de l'univers bi, mooy ki leen jaaxal, mooy ki nga xam ne dañoo affronté woon booloo de doon benn say mu fekk leen fa affronté leen duur leen ay missile. Waaw, xeex ba daanu Cap Manuel. Force tranquille du daw, c'est un phénomène de l'univers. Tous les 100 ans y a un phénomène. Ousmane Sonko phénomène la, bërigo ci mbartal la, moo tax duñ ko mës a bëgg. Te dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul, ay kilifa fu ñu war a taxaw dajale ay mbooloo, xaalu woo xaalu Rasulullaay moo fa war a jóg. Mooy li ma wax sànq, am na ñoo xam ne ay soi-disant kilifa lañ.
Déedéet, Cheikh daal Cheikh daal.
Ndax loo xam ne toog yow fu ay mbooloo daje nga mel ne ku excité, waxul nàmpaloo màccloo rek ngay wax.
Dégg.
Loolu pour lan? Ay wet nii lañ ko war a def, ay taat nii lañ ko war a def, lële nan lañ ko war a def. Dafa am loo xam ne dafa rafetul, lu waxu kilifa. Nit ku ci nekk yaay wekk sa bopp. Tey bu xale yi génnee wax tey écarté sama genre gi, écarté def samay talon 50 centimètres, wax la ay bal ñu naan kii la mu wax diw la. Dama ne nit ñi nañu xoolaat seen comportement te xool li muy wax, li muy wax tegu ko fenn. Kilifa day jëfee jëfu kilifa, bu dul dara na xool ci rakkam ji fi jógee. Dafa am yenn yoo xam dafa rafetul, mënoo toog ci mbooloo ñëpp wër la nga taxaw di wax wax ju la neex. Chaque jour ci lan nga ko teg awra, màccloo, nàmpaloo, xottu taat yuy feteeg ay xottu taat yuy tourné, yooyu yëpp dañu waxu kilifa. Nit ñi nañu xoolaat seen bopp, xoolaat seen comportement. Guddi Rasulullah boo mënul taxaw na Yàlla nee na, Yonent bi nee na, kon yaakaar naa bul dajale mbooloo mi ñëpp yor sa kurus balaa caa nga toog nit ña fa daje sax ku ne toog sa kër def say salaatu ala
Fama Kese nee na wax na fa bin bin tamit.
Bin bin génn na.
Waaw.
Lépp amul wax joo xam ne tey wax na ko rafetul.
Laa doon wax ba Dégg ma ne am na leneen lu des te am na leneen lu des sax.
Ak yeneen.
Des wax ma ko fii garaaw la.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax na ko. Li mu wax na ci Ousmane Sonko dañ ko war a may kii. Ne dañ ko war a takkal diw ndax may nañ ko jabar diw laa koy takkal. Ousmane Sonko doful, Ousmane Sonko du takku wuyu, du takku bandi.
Ndax xanaa ne wuñ sa aj saa daa am jëkkër.
Kay du takk wuyu. Aji Sarr moom buñ koy takk mariage kese rek la mën a am.
Aji nee nañ marié na sax.
Waaw, ku dëkk région de Ndoulène, département feneen, kooku moom yaakaar naa ne nga fen benn. Ma ne ko région de Ndoulène, département feneen. Wax dëgg Yàlla, quartier Duuli Paraan, kër Fenel gan boo fa dëkkee, yaakaar naa ne kenn looy takk mariage kese lañ ko def, dañ la présenté de heure ménage doo ko dégg de. Xale nga génn naan chiffre 1 wala chiffre 2 wala chiffre 3 position doo ko génn di ko wax kay. Kon nag boo waxee ne Ousmane Sonko may nañ ko diw, waaye liste ba gisoon nañ ko ña coppati ña ñam ña leb ak ña fàtte fay bëri na de. Ousmane Sonko ñaaw bàjjen dong Ñu jéem waaye liste ba leeroon na de, liste MC Niass ba, kee ñëw na coppati, kee leb na, kee fàtte naa fayee. Dégg nañu fa am. Kon Ousmane Sonko bu demee tey bay tax Ousmane Sonko bañ na ko sax ay femmes voilées la taamu, ay jigéen ñi nga xam ne seen karaw sax doo ko gis. Ñu yiw loolu, jekk loolu, yem seen place, toog seen kër. Kon nag wax ju ñaaw, seen pexe bu juboon kon heure bii ñu ne Ousmane Sonko ak Jomaay ña nga ca kaso ba. Sonko Jomaay, Jomaay muy Sonko ba ici repose. Kenn mun leen sëpp, kenn mun leen séparé. Diw laa bëgg moom ma diw, aha, Ousmane Sonko yi takk ndigam ba mu dëgër, force tranquille bi ko koy écarté, di leen wax ay bal, di leen wax jaajëm jaal lu toll na guerre mondiale 14 wala 39 45 ba. Maa la ko wax.
Ay, ñu jël Fama Kassé, jël Cheikh. Allo Fama.
Allo Bamba, na nga def?
Ah, ñu ngi lay siyaar.
Plateau mercredi.
Maa ngi leen sant, di sant El Hadj Mbaye, di nuyu Darmanko, di nuyu Monaas moomu toog ak Ngone ma sœur. Xam nga Bamba, patriote yi dañoo gaaw a mer rek. Waaye xam nga li gën a garaaw ci biir wax ji, dañ koo suul, nëbb ko ndax mbiri Sonko kaay ma may la Adji Sarr.